NPP di parti président Adama Barrow joxoñ nañ ko baaraami tuuma na foofu ca North Bank, ci tund bu ñu xamee ci Farafenni. Am na ay registration yiñ fa defal askan gi pour wutal leen lii di ID card, te loolu doon na mbir mi nga xam ne nag mu dëppoo wut ak lii di sartu réew mi la, rawatina ci jamono juñ nekk nii. Waaye ñoom nag tuuma yooyu nag weddi nañ ko, nee nañ loolu amut. Waaye li gën a wér ba wóor daal mooy GDC, kenn ci seen ndaw mi nga xam ne moom moo nekk foofu moo daal di fësal lii itam. Te it am na ay vidéo yi nga xam ne ba ci jamono ju ñuy wax ak yéen nii mu ngi ci social media bi di wane ne ci ay ndaje wala boog sax am na ñi nga xam ne dañuy dox di dem ci biir ay néeg, ay kër, di waxtaan ak nit ñi ba di leen woolu ci ay bërëb ya nga xam ne dinañ fay bindul loo ñooñu pour war leen a mun a amal lii di seen ID cards yooyu.
Modou Niang, xaaral ma bala nga ñëw si boobu.
Non, loolu moom yàgg na fi, du fi gan, du fi guleet. Yàgg na am ñi ko tuumaal nguur, nguur yàgg naa weddi. Loolu la rek.
Yeah, nekkut first time.
Nekkut first time.
Since time mi Jammeh, time mi Jawara, I was not here, but time mi Jammeh, I could remember every election dañ ko dee tuumal ne moom daf dee is either dañ dee sàcca vote one or two, dañ dee involve in illegal activities, maanaam jënda vote si o ñu dem si nit ñi ñu ne ñu register vote si mu ID card si, mu nekk loo xam ne daal moom fi daal. Waaye dañ dee wax ne in every allegation there is some element of truth in it. So léegi des na si NPP, ñoom dañ deny, but ban proof la ñoo andi ku.